Bi manifestation amee pendant 2 jours, 3 jours, gisuloo benn responsable Pastef bu wax. Te responsable Pastef ñu ci bëri seeni poste tënk na leen. Ñu bëri ci ñoom seeni privilège tënk na leen. Ñu bëri ci ñoom xaalis bi ñuy am ci ay salaire tënk na leen. Ñu bëri ci ñoom 4x4 yi ñuy dawal, passeport diplomatique yi ñu yor tënk na leen. Ba nga xam ne bu ñu yoree ba xam ne
Mën naa seede leen boobu quand même, parce que ku mel ni Waly moom dégg nañ
ko ci Waly. Waly dafa def erreur ci communiqué am. Naa la ci wax dara.
Mais moom nangu na ni. Nañu nangu ni ñun
Wuru koo nangu nag, wuru koo nangu. Xam nga dafa am loolu.
Nañu nangu ni échec am na.
Déedéet.
Te lii c'est comptable.
Waly moomu nag.
Waaw.
Li tax wuru koo nangu mooy Waly homme de confiance boo xam ne ci Ousmane Sonko ni mu ciy demee ak fonk geeg wéral gi mu wér na moom la àndal, dafa jéggi dayo. Su fekkoon ne moom position rek tax Diomaye dàq ko, gën a si kenn kenn waxatu ko. Soo gisee Diomaye xamul fu muy jaar Waly, Sonko ko jaaxal. Mais Waly moom position dafa clair, te foofu laay woo parti bi yëpp ñu ñëw fa. Waaye Waly foofu gars yi dañ ko nax te comprendre ko. Mooy Waly ni mu toll ci parti bi ak ni mu toll ci Ousmane Sonko, su reconnaître day mel ni Sonko da cee doon dara. Xam nga waxoon naa la fii ne la ñun coowul université bi dafa am ay saboteur yoo xam ne dañoo ne ci biir mbir mi. Waaye léegi nag nañ leen waxtaan nan la université tàkkee 2 fan. 2 fan laa la wax de, 2 fan yoo xam ne gisoo kenn kenn ci état ku wax wala ay responsabilité ñoo xam ne ay autorité compétent lañ ñu wax ci situation boobu. Bàyyi xale yi ak takk der yi. Ak takk der yi, maanaam attaque bu agressif bu ñu attaque xale yi, maanaam dem ci ñoom ba jax takk, nga xam ne desaluñu leen dara, mel ni ñoo xam ne tey boo xale yi riposte woon, est-ce que xam nga ne dañuy rayante? Bu ñu riposte woon dëgg dëgg dañuy rayante. Léegi loolu day mel ni boo ko nee jàngat daal yëf yi day mel ni sax réew mi la Sonko waxoon ne problème mu kilifa lañ am. Dafa am ñoo xam ne mbir mi ni mu demee daf leen a gënal. Li may wax borom xel yi àggale leen ko, parce que bu sottee ba demee nii réew mi xam nga lu ñuy wax, Sonko la ñu waxoon du lii. Te ñoom ña koy naj, ñoom ñiy naj situation bi ba muy demee nii, am na ci loo xam ne neexut a wax yaa Moussa, mais ñiy wax xam nañ li may wax.
Da nga cee bëgg a génnee loxo Sonko.
Waaw, xam nga dama la waxoon fii ne la responsabilité ku nekk ci état bi di doxal am nga ko ci mbir mi, loolu kenn du ko ci dindi. Waaye responsabilité bi tax mu am ci mooy mbir bu fekkee da ngaa sukk ci bool bi lekk, yaa ngi dégg, ñu lekk ñam ba mu jeex, ñu ne yow doon nga lekk waaye doon nga lekk waaye la jeexal ñam bi bokkoo ci. Xam nga loolu ku la ko wax da lay jaay, parce que lekk nga ni ñëpp. Waaye fi problème bi nekk dëgg dëgg mooy am na koo xam ne bi ñuy lekk bëggutoon ñu jeexal ko, bu sañoon ñu desal ko ñeneen buñ dikkee lekk. Foofu laa bëgg a wax mooy gis nga problème université bii nii, soo gisee ñu bëri ci ñoom ne mi ngi noppi, dañoo am information.
Ban information?
Ah mais affaire yi man li ma ci xalaat sax su ma ko waxee fi ne nii suba ñu woo ma. Li ma ci xalaat man te ñoom xam nañ man li ma ci xalaat man ñoom xam nañ ko.
Loo ci mën a junj?
Waaw, li ma ci mën a junj rek mooy yaa Moussa, nan la université bu Dakar man amee problème 2 fan, 2 fan lëmm laa la wax, te gisoo benn autorité compétent bu wax ci situation boobu. Ñu xëy ministre bi ñëw am audacité nag taxaw jàkkaarloog nit ñi di ak sa étudiants yi, parce que moo doon wax ne ko yéen seen cabinet yi xoolaat leen ko. Yow la yow Bamba Cissé, kenn sikk sàkkwut sa honnêteté ci président Sonko, kenn sikki sàkkwut aussi sa far goo far ci Ousmane Sonko, kenn sikki sàkk si wut ne itam yow benn service kenn nga am ci koy servir, nekk ab serviteur am mu président Sonko. Loolu ñu sikki sàkkuñ ko de, mais dañu sentir ne ñi ngi lay infiltrer di la jox ay xalaat yoo xam ne ki la koy jox da nga koy wóolu di ko gëm te fekk matu ko. Mooy sa conférence de presse bi nga def, taxaw jël benn écran géant di maquiller benn affaire, mel ni koy nax am réew, te fekk yow ñi ngay nax koo ci ëpp xel newu ci, koo ci ëpp xam-xam newu ci. Yow nee nga nit ñi dinañ def enquête ci ñaari boor yëpp, waaw, xool fan la problème bi nekk, ñu ak responsabilité ñu situé xam nangam nangam, enquête yi ñaari boor yëpp lay doon. Man fi ma xamee ne étudiants yi sarse nañ leen, yaa Moussa, yaa ngi fàttali ko keroog bi muy écran géant bi ñu doon wane.
Waaw.
Lépp lu étudiants yi def wane na ko. Waaye li alkaati yi def wane wu ko. Léegi loolu bu dee loolu ay enquête bi kon far amul, far am na. Te li alkaati yi def étudiants yi defuñu ko. Ah, parce que étudiants yi ñoom reyuñ benn alkaati, kenn ko bokk ci alkaati yi ko faatu it amut. Te étudiants yi ñoom am na ko ci faatu. Te ba tey ñoom étudiants yi ñoom dañoo dëgg wéy di saxal di wax ne étudiant bii ci ay loxo la des. Médecin yi jàng xam-xam boobu dañu ne ñoom étudiant bii ci loxo la des. Dégg nga, ba pare li gën a garaaw mu ne fekk nañ benn li gën a garaaw gën ma soof mooy nee na fekk nañ benn lacrymogène boo xam ne ñoom biñ ci yor ñun suñu alkaati sax yoruñu ko. Jubloo tuumaal étudiants yi ngir bëgg nit ñu xool étudiants yi bëtu yéen da ngeen agressif.
Mais nangu nga ne ay jamono fekkoon nañ ay ngànnaay biir université.
Yan ngànnaay? Xanaa du arme blanche yi?
Waaw.
Arme blanche nee na dañoo fekk ay pàkk ci seen biir néeg loolu.
Cocktail molotov itamit am na keroog.
Waaw, léegi xam nga Waaw, cocktail molotov moom ñun jàpp naa ne ci mim réew bu ñu waxantee dëgg nag, bu ñu waxantee dëgg, ñun duñ jaxas kenn.
ci wàllu étudiants yi ci la ñu wax. Waaw.
Waaw, nañ war foofu moom nañ ci yem foofu. Waaw, ñun duñ jaxas kenn. Cocktail molotov moom duñ jaxas kenn.
Boobu nañ ci yem foofu.
Ok.
Léegi kay li may wax mooy.
Waaw, mbirum étudiant
Li may wax mooy arme blanche yi mu wax. Paaka sénégalais ak paaka. Man mii de, bu ñu ma joxoon kër Bamba Cissé, bu ñu ma fa yabaloon, ma génne fay paaka man. Kër yëpp kay, kër gu ma dugg mën naa faa génne paaka. Kër yëpp, kër gu ma dugg mën naa faa génne paaka. Parce que sénégalais paaka doyee wuñ ko. Bu ñu ko doon doyee rey bis bi seen nga dégg 100 personnes ñu rey, doyee wuñ ko loolu. Seen paaka yaa ngi seen wàññi. Bitig bi day jaay paaka. Bitig bii ci bunt bi day jaay paaka. Bitig yëpp ay jaay paaka. Te France loolu amu fa. Ah, am na sax maanaam ñuy jël ay paaka di ko jaay. Te police bi da koy romb, day police bi day ñëw jënd. Dégg nga, juge bi day dikk yónni doomam dafa dama bitig bi jënd ma paaka. Juge bi dem, juge bi day dugg ci paaka bitig bi ne ko jaay ma paaka. Kon moom bu ñu bëggee gëmal nañu fekk nañ ay paaka ci seeni néeg, ngir jàpp nañu paaka yi lu ñu bëgg a def seen bopp mooy paaka yi rey ak xeex ko tax a jóg. Loolu amut.
C'est important.
Loolu amut. Beneen ba ci des itam mooy ñoom grenade lacrymogène boobu mu déclaré, xamul ne état lay dénigré. Moom ministre bi te yëgu ko. Su gëmee ne ñun dañoo mën a am ñeneen i nit, ay groupe organisé yu ne ci biir réew mi, am ay gànnaay yu état mënut a am, ana suñu sécurité kon?
Jar na laaj.
Jar na laaj. Kon déjà comme am nañ ay lacrymogène lu ñu mënta am ñun, kon am nañ ay fetal lu ñu mënta am kon.
Léegi ana pexe vite fait?
Vite
Ci mbirum Fatou Abdoulaye Ba.
Maanaam Fatou Abdoulaye Ba, ma ne li ngeen bëgg.
université bi Procureur bi, état bi, responsabilité yi, fan lañ jëm?
Li ngeen di bëgg di ko fexe di ko jéem, réew mi duñ ko nangu, duñ leen walaa balal mukk. At mu nekk ñu rey kenn, ngeen xëy na ñu maanaam dara reyu ko, loolu duñ ko nangu de, duñ ko nangu. Du ngeen ñu nax ñu nangu ko, du ngeen ñu neex ñu nangu ko, du ngeen ñu xupp ñu nangu ko, du ngeen ñu génn ñu nangu ko. Di rey ab étudiant wala rey ku dul ab étudiant wala rey ab civil, loolu fii ku koy xëy di ko défendre, gis naa ñu baree baree bare, ñu baree baree bare ci parti Pastef bëgg ba noppi ci loolu, ñenn ñi di défendre. Gis nga loolu, gars yi dañ leen di tendre pièce rek. Opposition bu ñu ko jëfandikoo, yéen bu leen war na yéen da ngeen di jëfandikoo ak rey, yéen wan leen ne dëgg la kii même bu faatoo ci suñu régime, yéen rey ngeen 80 nangam personne, rey ngeen ñeenti étudiant. Loolu taxul nag rey étudiant dagan, loolu taxul rey nit dagan. Bu ñu fi bëggee nekk di jël ay mbir di salfaa ñi di tourner di wane ne lii dafa valable wala kii kenn reyu ko wala dafa gaañu, loolu ku koy gëm da ngaa naa feq. Kuy gëm ne kuy koy gëm laa la wax de, da ngaa naa feq. Waaye kuñ ci rayoon sa doom doo ko gisee noonu, doo ko gisee noonu. Te nag am réew, autorité politique yi tout le temps boo leen mayee ñu jël alal, dañuy gën a riche. Gis ngeen ni ñu leen mayee ñu jël alal, dañ ko bari la trop. Soo leen mayee nag ñu egg ci nag di tëj nit ñi gratuite, gis nga Macky Sall li mu tëj ci nit. Boo leen mayee nag ñuy rey nit ñi gratuite, danañ rey ba egg ci yow rey la. Loolu nañ leen ko teel a bañal, buñ ci bañ dara ak ñoom.
C'est important.
Buñ ci bañ dara ak ñoom. Parce que démocratie ñu am akas néew nga xam ne ko fi am ñaari mandat da ngay dem, dañ koo xeex ak ñoom. Nit ñi bëgg di rey itam dañ ko xeex ak ñoom, ñu bakko bu ko kenn daganal. Waaw, rey moom daganul, daganul ci téere bi, waaye daganul itam ci nit ñi dañ dëppoo ci ay loi ak constitution.
Mat na bàyyi xel.
Loolu nag tax na ministre bi moom nu mu tuddati, procureur bi moom, xam nga ne bu subaa ba génnee dana wax leneen, waaye li waxoon démb du ko wax de, du ko wax, dana wax leneen de. Parce que ordre des médecins xam nañu ne procureur li mu jàng ci droit, dégg nga, bala ngaa am droit di jàngi droit, da nga dun ba ngay ñàkk mën a doon njàngam médecin, da nga koy da ngay ñàkk am niveau bi. Médecine bari na branche suñu la organiser, ñàkk am niveau tax ñu organiser la ci. Li may wax xam ngeen ko, yéen ñi jàng, yéen ñi jàng droit xam ngeen li may wax. Ñàkk niveau mën a recevoir xam-xamu médecine moo tax ñu orienté leen ci droit. Kon médecin yi seeni xel ak seeni xam-xam tolloowu leen ak ñoom, tolloowu leen, tolloowu leen. Jàng moo gën a jafe seenam jàng fuuf, tolloowu leen, tolloowu leen ak yéen. Kon ñoom seeni mbind ak seeni wax aussi itam day exister. Te tey jii seetaan naa benn médecin boo xam ne moom nee na ki ko def moom moo jàngandoo, ki bind mbind mi ne ma kii nangam ak nangam ci ay loxo la des, dañ ko rey. Kooku nee na ku ko bind ñoo jàngandoo te xam na ko, du ku ñuy dicté muy wax, du ku ñuy xub muy wax, nee na xam na ko. Kon xale bi daal, bu ngeen bëggee niilal ak deyam, sénégalais duñ ko nangu. Su bu ngeen ko bëggee defee du yomb.
Mais Yacine Fall dalal na xelu askan wi tamit, justice sera faite te dinañ situer responsabilité ak camp bu mu mën a doon.
Waaw, Yacine, waaw, Yacine Waaw, li mu wax mënees na koo dégg moom.
Su ko defee rek xel yi ñu rafet njott ni dinañ feeñal dëgg gi. Du ñu làq dara.
Waaw, li mu wax moom Waaw, li mu wax mënees na koo dégg moom.
Waaw.
Li mu wax, wax dëgg mënees na koo dégg, yàlla na demee noonu. Mais li mu wax moom, maa ngi invité ministre yi ku ciy wax ngay waxee ne muy wax, parce que itam topp oto yu bari yi, oto yu seer yi, maanaam doo ubbi sa buntu oto ñoo la koy ubbil sa kër, boo tëddee di nelaw ñeenti alkaati ña fa di ko garder, ngeen topp loolu ba defee ne nit amatut. Ah, seeni moroom a ngi ci mbedd mi te foofu ngeen nekk lañ nekkoon. Bu ngeen toppee lëgs ba jàpp na nit amatut, nit amatut, nit daal kenn la, yow ak say doom ak sa soxna, bu ngeen jàppee loolu, ay ca dem leen.
C'est important, Mbacké. Waxtaan wi dafee dox di wéy, ñu ñëw ci yeneen tomb waxtaan wi ñeel nag mbiru borom ñaari tur yi ci coowal ñoom Pape Cheikh Diallo ak célébrité yi ci ne. Alors sëñ bi, dafa mel ni liste bi chaque jour dafay gën di yaatu.
Waaye wàllu transmission tawat googu ñuy wax VIH sida itamit, fi mu ne nii dafay gën di yaatu, mbir mi gën a compliqué. Askan bi fi mu ne nii ragal nañ ba sax ñu ngi naan fan lañ jëm ak coowal ñoom Pape Cheikh Diallo bi ci mbiru borom ñaari tur yi ak tawat wi nga xamante ne moom moo ci laxasu. Ban jàngat, sëñ bi, lañ mën a defaat ak yow? Donte waxoon nañ ci jamono yële, waaye jamono dee dox, yëf yi di gën a compliqué. Fan lañ jëm ak coow li ak mbir mi?
Maanaam mbirum Pape Cheikh Diallo moom, mbir la moo xam ne daanaka ni ma gisee ñenn ñi di ko débattre, xam naa ne gënut. Tey gis naa ñoo xam ne ñoom yor nañu ay liste, ay liste. Léegi nag yow, liste boo ko yoree, bëgg a toog ci télévision ne man yor naa ay liste, boo defee nit ñi nag ci seeni montage ak seeni xalaat, ñu jël ay nit di monter, ci lay xalaat di orienté naan ah, diw ak diw la ci jublu de, diw ak diw la ci jublu. Bu ko defee ñooñu nga yan leen loo xam ne attanu duñ ko, ñuy génn di leeral. Diw ak diw la ci jublu de, nga yan seeni mbokk loo xam ne attanu duñ ko, seeni mbokk digal la ñu gën di leeral. Loolu jàpp naa ne benn tooñ la goo xam ne moytu ko moo gën. Léegi nag mu des comme ku mel ni ñu jàpp, nga xam ne ñoom yóbbu nañ leen ci ay audition, ba audition yi wane na ñoom ñu avoué, nangu na ñoom lañ leen toppee ñoom ñoo ko def, ba yóbbu leen prison. Ñooñu moom la ma ci waxoon ba tey man loolu laay wax. Man damaa gis ne ñoom ñooñu ñu yóbbu nañ jàngoro bi ñuy wax VIH sida. Jàngoro boobu nag dañ cey dolli ñoom, maanaam transmission volontaire lañ ci dolli, mooy di ko wàll ay nit a tay ko. Loolu képp daa doy. Donc ñu war leen a topp, ñu war leen a jàpp, ñu war leen a def ñi def képp ko am da ngaa jalgati yoon. Waaye jëmuñu ci, waaye ñoom fi seenu yàqu àgg, ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñooy fi seenu yàqu àgg, ñoom ñoo nga xam ne ñoom lañ tudd leen ci lu mel noonu. Ñooñu lan la ñuy defate ci biir société bi, di société sénégalaise bi? Lan la ñuy defati ci li ñuy wax doomu aadama, ci nit ñi lan la ñuy defati? La ci yonte bi waxoon moo gën a gaaw. Alayhi salaatu salaam dafa ne woon ku ngeen fekk rek mu di ko def, faqtulul faahila wal maf'ul bi. Nee na ku ngeen gis, nee na mu ñëw di ko def, ku ngeen ko fekk la wax de, man wajadtumuhu yaxmilu xamala xawmi lootun faqtulul faahila wal maf'ul bi. Ku ngeen fekk muy jëf-jëfi wàllut rek, ne ray leen kay def ak kay deflu. Tey ji ñoom bu ñu leen jëlee tëj leen, fan lañ leen di tëj? Fan prison nga leen tëj? Kon kenn ku nekk néegam nga koy defal, noonu lay mën a demee. Kenn ku nekk néegam, waaye boo leen dajalee waatee ñoom ñaar, xanaa nga tànn ñen ñaar, ñeneen ñoom ñi ñooy jigéen ak ñeneen ñi ñooy góor, nga dajale leen, amaana danañ moytu wante. Waaye bu dul loolu da ngay mën a séparé. Mbirum góor jigéen moom, yaa Musaa, man damaa jàpp ne mbir la moo xam ne mbir gënu koo ñaaw. Mbir la moo xam ne itam képp ku koy jëfe ci mim réew, man su ma amoon ci yow dogal, man la yonte boo xam ne laa def exécuté la, ñu ray la, ñu ray la mu jox tàkk. Man xalaat boobu dongu laa ci am, awma ci ñaari xalaat, awma ci ñetti xalaat. Ku koy jëfee moom, ray rek. Ak ray ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam digle ñu nañ la ko rey. Te ñu bari ci adduna bi itam am na ñoo xam ne seeni réew dañ ne koo def dañ lay rey. Am na seen réew dañ ne ku fa def, maanaam peine bi ñu lay teg, maanaam peine crime lay doon. Parce que luñ criminalisé ci seeni réew la. Poutine gii da ko criminalisé ca dab julit. Nee na moom li mu bëgg mooy ñaar ñu ci jàpp ñu ne kii ay góor, kii ay jigéen, ñaa nee nañ leen tëj ba baa ñu jur doom indi teg ko ci taabal. Nee na ñaari góor ñu mu jàpp da leen tëj. Boo na leen benn néeg, nee na bu ñu juree mu libéré